أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبر وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax ci tawfeex jim nu defal ci may nu nu dund ba waxtu wi, di ñaan Yàlla mu nangul nu liggéey bi yëpp te di baalu àq ñëpp itam, di baal ñëpp àq itam. Laaj yi nga xam ne moom la tuut tànk yooyu laajoon, benn laaj yaakaar naa moo ci desoon, te mooy lan mooy gàmmo ak lu tax ñuy gàmmo. Loolu yaakaar naa li ma wax ci màggal ak mbirum bidaa leeral na ci lu bare bari. Jëmmi xew ci lislaam rek am nay xew yu bari yuy am, lu mel ne ngénteeg am soxna, xew moom bari na ci lislaam yoo xam lislaam da ko digle. Ginnaaw bu weeru koor jàlle itam am na ayid gu am, muy ayidul fitri ak ayidul adha. Waxoon naa ne day am ñoo xam ne dañuy jàpp ne ñaar yooyu rek mooy ayid ci lislaam, te loolu nag amul dalil, amul texte, ndax yonente bi tudd na leen ayid ñaar yooyu, waaye waxul ne ñoom ñaari kese kese mooy ayid. Loolu waxoon nañ ci lu xaw bari, ndax tudde na bisu aljuma, tudde na ko ayid. Ijtamaa fi yawmikum hada aydaani, waxoon nañ ci moom lu bari bari ci xadis bi Abu Dawud nettali. Ba tey itam seetlu nañ ni kon lu ginnaaw lu bari waxoon naa ko ci mbirum bidaa daal, damay indi rek silaay yi nga xam ne ci lañuy dugal gàmmu. Maanaam li ma waxoon ci bidaa, bu fekkee ne leer na ku ko déglu ba mu leer ci yow, yaakaar naa du jar may baamuwaat yu bare bare. Damay indi rek fi nga xam ne fi lañ teg gàmmu. Maanaam ci lislaam bari na ay mbir yoo xam ni ci benn texte rek la àtte rek, am na yoo xam ne sax amul texte. Alxuraan mënuñu ko caa delloo, mënuñu ko delloo ci xadis, waaye dañ koy delloo ci maanaam dëppoog borom xam-xam yi, rafetlu wuñ ko rafetlu, wala qiyaas wala ijmaa wala masalih al mursala wala yi ni demee. Léegi nag mais loo xam ne mën nañ koo delloo ci lenn ci cosaani diine yi, man caa am aaya bu ñuy tegtaloo wala xadis bu ñuy tegtaloo bu wér, loolu day daal di nekk lu am cëslaay. Gàmmu nag bég la ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fàttaliku rasulullahi sallallahu jullit ñi bis bi nga xam ne ci la Yàlla xéewalee àdduna sépp, rasulullahi feeñ ca. Bis boobu day bis bu rëy rëy rëy. Gis nañ guddi googee yu bari xew ca. Rasulullahi wax na ci xadis bu wér, soxna Amina, soxna su baax soose, dafa gis leer goo xam ne dem na ba leeral, maanaam leer goo xam ne daal leeral àdduna sépp rek, ci guddi googu la xew. Ñu gis bi asamaan sax mel ne lu koy feete ci maanaam biddiw yi ñuy feq ak yu ni demee. Ñu gis iwaanu Kisra, pale Kisra ba, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jaamu lu wuuteeg suñu borom ci kaw suuf, lañ doon jaamu am lu ca xew ci guddi googee. Leen ne xew-xew bu rëy am na ca. La xéewal nag tàmbali itam ci àdduna sépp, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ka ca feeñ. Rasulullahi nag tegtal bi njëkk ci tegtali gàmm mooy rasulullahi yërmande Yàlla la ci biir jaam ñi. Suñu borom dafa wax ne arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Rasulullahi ci boppam wax ci xadis bi Ibnu Saad nettali ci tabaqaat ak Bayhaqi fi shu'abil iman, wax ne innama ana rahmatun muhdatun, man yërmande la ju Yàlla xéewale jaam ñi.
Te suñ borom moo nu waxoon ci alxuraan ne qul bi fadli matihi fa bi dalika falyafraxu, bu ngeen dee bég na ngeen bég ci rahmatullahi, te rahmatullahi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek doyoon na cëslaay ci gàmmo. Bis bi xéewal googu amee muy feeñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bis boobee maanaam amee nañ ko ci joo xam ni maanaam adduna sépp, insaniye bi, xalq yëpp rek, mbindeef yëpp sax, adduna bii nii ñu ne amee nañ ci xéewal goo xam ni xéewal mësu koo jiitu, xéewal itam du ko dab ci yi ñëw ginnaaw bi, te mooy feeñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ji, ci adduna bii nii, ndax mooy yërmande Yàlla lay jëmmal ci kaw suuf. Suñ borom na wax na ci alxuraan ne bu ngeen dee bég, na ngeen bég ci rahmatullahi, bi fadl, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu. Loolu leen la ci tay mënees na koo dem ci li suñ borom wax ne wa kullan naqussu alayka min ambaayi rusul ma nusabitu bihi fuaadak. Suñ borom day nett li yonente bi ay xisay ña njiitu woon, wax ko ne loolu nag dama koy def ngir dëgërale ko sa xel ak sa xol. Nett li gam koy nett li la jiitu woon da koy def ngir dëgërale ko ak fàttali ko itam xéewale suñu borom yi, wa dakkiruhum bi ayyaamillah, ak ndax yonente bi day xéewal gum baaxe jaam ñi, laqad manna allahu ala almuminina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba. Yooyu yëpp ay delluwaay la ci. Ba tey itam mënees na ko delloo ci li Buxaari nettali ci kitaabu nikaax, jëli ko ci Urwatu bnu Zubayr, mu wax ne Suwayba mi nga xam ne jaam bu jigéenu Abu Lahab la woon. Lahab keroog bi ko Suwayba ñëwee wax ko ne ko sa mbokk ma Abdullah am na maanaam soxnaam am na gone, dafa bég ci loolee ba goreel Suwayba. Suwayba bokk na ci ñi nàmpal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, soxna su baax la. Waaye nag ka ko moomoon nag jaam daa amoon, jaam nag amatul. Abu Lahab mi ko moomoon, Suwayba dafa ñëw bégal ko, xamul ko ne ko soxna Amina am na gan, mu bég nag ba goreel ko. Goreel gi mu ko ba goreel nag tax na bi mu faatoo kenn ci ay mbokkam, te Imaamu Suhayli ci Rawdul Unuf wax na ne ka ko gis mooy al Abbas ibnu Abdul Muttalib, moo ko gis ci gént, mu yore melowu ñàng. Nee na ma laaj ko waaw ci loo nekk, mu ne ko man dey ci coono rek laa ne, waaye nag des na ma woye faral riwaaye boo xam ne guddi altine gu ne, maanaam bisu altine am yu ne daal moom am na bis jamono yoo xam ne daal ci ay bis yi daal dana am bis boo xam ne dana am jamono joo xam ne des na ko woyofalal mbugal mi, jox ko tuuti ndox mu naan, ngir lam goreeloon Suwayba ba mu ko bégalee ne ko sa doomi sa mbokk na gone, mooy feeñu Rasulullahi bëggam ci bëggoon moom Abu Lahab, ci lañ koy woyofalal mbugal mi ay bis gune. Xadis boobu Ibnu Xajar al Asqalaani nettali na ko ci Fatxul Baari ak Abdurazaq as-Sanaani. Buxaari waxoon naa ne indi na ko taaliqan, al Bayhaqi noonu indi na ko, Ibnu Kathir ak Ibnu Dayba al-Shaybani ci Xalaa'iqul Anwaar, al Baghawi ci Sharxu Sunna, Suhayli ci Rawdul Unuf ak al Amiri ci Bahjatul Maxaafim. Xadis boobu cislaay laan, cislaay li mooy ginnaaw Abu Lahab des na mi ngir bëggum bëggoon ci feeñu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci gàmmu. Loolu cislaay lu rëy rëy la. Moo tax am na kenn ci borom xam-xam yu mag yi ki ñuy wax alxaafiz Ibnu Nasir diini Dimashqi, téeram bi mu tuddee Mawlidu Saadi fi Mawlidil Haadi, wax na Abu Lahab saa yu bisu altine ñëwee dinañ ko woyofalal mbugal ma ngir béggum béggoon ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu feeñee. Kon kay jullit ñi nga xam ne dañuy bégg at mu ne ci bisu gàmmu di fàttaliku Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, da ca bégg def ko defu mbég bisu mbégte, ñooñu kay amul sikk ne moom di tabal. Ida kaana hada kafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada.
Ata annahu fi yawmi lithnayni daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada, fama zannu bil abdi alladi kaana umruhu bi ahmada masruran wa maata muwahida. Kii ab yéefar la ne tabbat yada abi lahabin, tëkku ko, wa tabb ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran, ne faw dana tàbbi àjjana, te bisu altine bu ñëwee danañ ko woyofalal mbugal mi, ngir ne ba yonente bi feeñee jamono da caa bégoon. Kon kay jullit ñi nga xam ne at mu ne ñu bég ci rasulullahi, ko loolu ñooñu ne moom aljana rek la Yàlla tabal. Loolu moom ci lu rëy rëy la fi ne loolu ci maanaam war a def gàmmu. Ba tey cëslaay yi ñu koy dugal moom gàmmu bokk na ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj lan moo tax ngay woor bisub altine. Bisub altine bu ne yónnente bi da ko daa woor. Biñ ko laajee lu tax nag nga koy woor, mu ne daaka yawmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila alayya, bis la boo xam ne ci laa gane àdduna, ci laa feeñ jamono, te ci lañ ma njëkk a wax yu itam. Léegi nag lam njëkk a wax mooy ci laa feeñ jamono, nga xam ne xéewal la goo xam ne da ci doon sant Yàlla di woor nag bis bi nga xam ne ci la feeñe woon. Noo ngi woon ci xadis bi nga xam ne imaamu Muslim moo ko nettali, te ñu laaj rasulullahi sallallahu ci bisu altine bi mu daa woor, mu ne bis boobu ci laa gane. Loolu la njëkk a wax, dog caa teg na ne wa fiihi unzila alay. Loolu it ci lay la, ndax ginnaaw yonente bi sabab bi jëkk ci li taxoon muy woor altine mooy ci la feeñ jamono. Loolu it kon yenn ci borom xam-xam yi dañ ko ciy delloo foofu yi, ku mel ne alxaafis Jalaluddin Abdurahman Ibnu Abi Bakri Suyuti am na téere bu mu def bu am solo ci wàllu gàmmu, tudde ko Xusnul Maqsad fi amalil, noonu ko tudde, mi ngi ci Alxaawi lil Fatawa. Wax na ne ginnaaw bi mu waxee ku mel ne Ibnu Xajar Asqalaani fam ko wéer ci diine, ci silaay li mu ko wutal ci diine, ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci cislaay yi ma waxoon, da caa wax ne moom nag moom Jalaaluddin Suyuti wax na ne moom it gisal na ko leneen cislaay, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw biñ ko yónnee, bi mu demee ba am lu ëpp 40 at, ginnaaw biñ ko yónnee dafa xëy bis daa di wut am xar defaat ngénte, xaqa an nafsihi, dafa ngéntewaat boppam. Te fekk Sayyidna Abdul Muttalib ca bis bi yonente bi gan ba bis ba delsee ngénte woon na ko, reyaloon na ko am xarum tudd. Te ngénte du lu ñuy baamu moom, du lu ñuy def ko defaat. Nee na nag foofu itam kon loolu it tegtal la, ndax ginnaaw yonente bi daa reyaat am xar defaat li ñuy wax ngénte boppam, loolu xeetu màggal la. Loolu it ndax loolu da ko def rek ngir feeñal sant gum sant Yàlla ci def gim ko def muy yërmande ci biir jaam yi, yabal ko ci seen biir. Waaw. Ba tey itam loolu it firnde la ci xëy na yonente bi da cee bëgg a jàngale rek ngir ñu xam ne kat bis bi mu feeñe bisub xéewal la, bisub mbégte la boo xam ne war nañ ko jox yitte, ndax mbégte moom niñ koy feeñale bokk na ci daje ak def ay berne ak def ay xeeti jaamu Yàlla. Loolu kon ci say la ci moom it. Ba tey itam bisu Ashura mel na ne Ibnu Xajar sax bu ma delloo li may waaj wax ni te mooy wala ci leneen xëy na dana ci ñëw ci ginnaaw, waaye Ibnu Xajar delloo na ko moom ci cislaay. Yaakaar naa lii la sax li may bëgg a wax ni te mooy bisu Ashura Sayidna Abbas Ibnu Abdul Muttalib, xadisam boobu nga xam ne moom la Buxaari nett ñeneen, dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinal Munawwara dafa fekk yahood yi di woor bisu Ashura. Mu laaj leen lu tax ñu koy woor, ñu ne ko bis bi kat ci la Yàlla defaloon xéewal Muusa, musal ko ca sawara ca moo ko waa banu Israël gépp, mu musal leen ci seen noon boobu di Firawna.
Moussa nag mel na ne am na benn riwaay boo xam ne da wax ne Moussa da ko daan woor. Ñoom yahudi nag ñu ne li tax ñu koy woor, dañ koy woor ngir màggale ko bis bi, waaw, ngir sant. Yonente bi ne leen nahnu awla bi Moussa minkum wala axaqu bi Moussa minkum. Ay riwaayaat yu bari la. Ne leen Moussa moom maa leen ci gën, noo leen ci gën a yey. Am beneen riwaay boo xam ne wax ne ana axaqu bikum min Moussa kama qal alayhi salaatu wasalaam. Nee na yonente bi nag daal di koy tàmbalee woor moom ci boppam, daal digal jullit ñi ne di leen ko. Yahud yi bu fekkee dañuy màggal bis bi ngir ne Moussa dañ ko ci defaloon xewal, noonu noo leen gën a yey ci Moussa. Kon nag moom yonente bi mu daal di koy woor, daal di digal nag jullit ñi ñu di ko woor. Loolu ci say la lu mag, ndax xéwal daa amee woon ci bis boobee. Xéwal googu itam benn yoon la am, te teewul saa yu bis ba delsee rek fi ne ñu di ko màggal ci kaw. Loolu itam bis mas na cee delloo. Yonente bi dafa feeñoon muy xéwal gu rëy moom goo xam ne moo ëpp doole xéwal yi ci des yëpp. Benn yoon la feeñe, waaye bis boobu it saa yu delsee rek nu màggal ko, bég ci, def ci ay jaamu Yàlla, def ci itam ay bernde yoo xam ni dañ koy def ak ngir bége ci, wane feeñal suñ mbégte. Nekk noonu itam Sayyiduna Abdullah ibn Umar waxoon na ne yonente bi daana def bisu gaawu bu ne dana dem Quba, masjidu Quba, léeg-léeg mu dox. Boobu masaa dem nag dafay julli. Sayyiduna Abdullah ibn Umar it moom it da ko ci daa roy di def loolee. Loolu Buxaari moo ko nettali. Loolu ba tey wane na ne kon ak jaamu Yàlla, Ibnu Xajar ci Fatxu Albaari dafa wax ne ak jaamu Yàlla kon mënees na ko wutal bis di ko ca def, saa yu delsee nga bis ba nga di ko ca def. Taxsiisu baadil ayaam bi baadil amali saaliha wal mudawamati ala dalik, te loolu nga sax ca, maanaam ak jaamu Yàlla nga wutal ko bis ba noppi nag saa yu ñëwee nga di ko def. Maanaam jëmmi gàmma ci boppam, maanaam wér gi ak sax gi moom dafa bari ay firnde. Buñ ci doon wax fii ne mën nañ ci wax lu bare bari. Gàttal gi mooy gàmmu yiñ ciy def yëpp lislaam da ko santaane, maanaam waxuma la ay dagana yooyu, lislaam da ko digle ci boppam. Lu mel ne jàng alquran ak tudd Yàlla ak sarxe wala def ay bernde wala julli ci yonente bi wala tagg yonente bi wala wax siira yonente bi wala waare ci benn bërëb ngir Yàlla ak joxe aw ñam ak xamante ak saafuxante ak yërëmante yoo xam ne jokkalante ay teranga, yooyu yëpp lu ci ne ci benn benn yooyu yi ma wax lislaam da ko santaane moom. Léegi nag wutal gi ñu ko wutal jamono bis di ko ci def, loolu mënu ko xaraamal. Waaw, bu ko defee itam jullit ñi dañ ko, jullit ñëpp ko maase rafetlu, maanaam ca jamono yi yam tàmbalee, te lu teel a tàmbali la moom gàmm bañ ko tàmbalee daje, loola moom teel naa tàmbali lool. Am na ñu koy delloo ci kenn ci buuri jullit ñi ku baaxoon, waaye nag mel na ne jiitu na ko. Waaw, loolu dinaa ci ñëw, xam naa ci lu gën a yaatu. Waaye bañ ko tàmbalee ci 400 at, ñenn ñi wax sax lu gën a sori loola, waaye lu mën a xew moom am na ñu ne 500 at ginnaaw yonente bi la tàmbali. Waaye lu mën a xew ba ni lislaam, ba ni gàddaay yonente bi amee 1000 at, gis ñu benn boroom xam-xam bu ko diingat wala bu wax bu ko weddi, yépp a ci ànd ba mu des ñaari borom xam-xam rek ñoo ko fi. Maanaam ñi nga dégg ñu ci waxaat ñëpp ginnaaw fu 1000 at yi lañ nga xam ne ay ci at yi weesu rek. Loolu nag day wane ne kon jullit ñi ñëpp dañ ko maase rafetlu ko, te loolu mooy ijmaa. Am na asar boo xam ne Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud lañu wax ne moo daa wax ne jullit ñi gis nañ ko muy lu rafet, ñu dëppoo ci rafetlu ko, loola Yàlla ci boppam lu rafet la ci suñ borom. Maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fa huwa inda Allahi xasan, wa maa ra'aahu almuslimuuna qabixan fa huwa inda Allahi qabix. Loolu mi ngi ci Kashful Ashtar an Zawaidil Bazar ak bu Alhaythami. Ibnu Kathir it nettali na ko, wax ci itam ne loolu day wane ne maanaam mas na ci, maanaam wax na ca ijma bi nga xam ne moo ci feeñ ak yu demee noonu, lu mel ne borom saxaaba yi niñ daje woon fal Sayyidina Abubakar. Loolu mas na ko ci Saati bi wax na ci lu xaw mel noonu.
Kon jëmmi borom nit yi, maanaam borom xam yëpp, waxuma la sunu maas gi nga xam ne noonu mooy jullit léegi, waa ji borom laaj yi liñ tuddee jullit simple, waxuma ñooñu nga xam ne ñëpp dañ ci ànd moom. Waaye nag borom xam-xam yi ci boppam gisuñu ku ko diingat. Junni at ya gàdd ak yonente ba ci junneelu at bi, fukki junni at yi, loolu gisuñu borom xam-xam bu ko fi diingat fi ne ku may ñaar dinaa ci ñëw léegi. Léegi yeneen borom xam-xam yëpp nag dañ ci ànd moom. Gàttal gi mooy masalan mën naa la ci limal lu bare, lu mel ne alxaafis Ibnu Daxiya, tàmbale ko ci alxaafis Ibnu Daxiya. Am na ñoo xam ne dañ ko tolluwaay la ci xam-xamu xadis bu rëy rëy sax nag, maanaam gën jaa néew fi ne war nga mën a mokkal 100 xadis ñu doog laa tudde xaafis. Waaw, ku mokkul 100 xadis ak i ànd ak sanadam ak asanid yeeg mutoon yi, kooku des ko tudde xaafis. Am na ñu wax loolu, waaye lu mën a xaw xaafis mooy borom xam-xam bu mag lool ci diine ji. Te ñii ma lay tuddal ñii ay xufaas dañuy yoo xam ne ku mel tàmbale ko alxaafis Ibnu Daxiyata, nga xam ne ay waxam mënoon naa ko indi ci gàmm ko rafetloo ak ni mu waxee ne noonu lañ ko taamoo ak niñ ko soppee yi mu ci wax yëpp. Ak ku mel ne alxaafis Cheikhul Qurra Shamsuddin Ibnul Jazari, Ibnul Jazari nga xam ne moom mbooleem jàngi ni alxuraan yëpp ci moom lañ koy delloo, mooy ki ko taqrir. Ak ku mel ne alxaafizul Qastalaani borom mawaahib alladuniya, ak ku mel ne alxaafizu Saxaawi, ñépp dañoo saxal gàmm, wax ne am nañ cëslaay, indi ci leeral ci lu bare bari. Ak ku mel ne ñenn ñi sax dañ cee bind téere. Xaafis amirul muminina fi lxadis Ibnu Xajar al Asqalaani, nga xam ne wutal na ko cëslaay moom it, wax ay cëslaay yi gàmm. Ak ku mel ne alxaafizul Iraqi Zeynuddin Ibnu Abdurahim Ibn al Xasan Zeynuddin al Iraqi, ku ñëpp xam la. Ak ku mel ne alxaafis Ismail Ibnu Kathir, Ibnu Rajab al Hambali, ak alxaafis Shamsuddin Ibnu Nasiruddin Dimashqi, nga xam ne da cee bind téere moom. Ak ku mel ne alxaafis Jalaluddin Suyuti, nga xam ne moom it da cee bind téere. Ak ku mel ne alxaafis Abu Shamata Abdurahman. Ñoo ñëpp nga xam ne ñii ñenn ñi dañ ci bind ci téere ay téere, ñenn ñi dañ ci seen biir yi mbind. Ak ku mel ne alxaafisu Dayba'i, ak ku mel ne alxaafis di faqih itam Ibnu Xajar alhaythami, ak alfaqih almaliki Abu Tayyib Muhammad Ibnu Ibrahima Sabti, ak ku mel ne al imam Siraju, ak Cheikh al Mu'taqid al Maghribi, ak Cheikh Burhanuddin Ibni Rafaata, ak Ibnul Jawzi Abul Faraj Abdurahman Ibnul Jawzi. Ñii ñëpp dañoo wax ne gàmm lu wér la, lu ñu sopp la, lu am cëslaay ci diine la itam, sunna xasana la. Ak ku mel ne al allaama Ibrahim Ibnu Ali Ibnu Ibrahim Shafii al Maqdisi. Ñii ma la wax ñi ñëpp fi ne mooy njëkk 1000 at, maanaam ñoom 1000 at yee weesu, nga xam ne mille nangam yi ginnaaw bi mooy ñii ma lay waaj a wax nii. Ak ku mel ne alxaafis Mulla Ali Alqaari, Ali Alqaari, ak ku mel ne Cheikh Mouhamad Nouri Aljawi Zarqani, ak Ahmad Zeyni Day Daxlaan, ak ku mel ne Sayid al Bakri, al Allaama Jaafar al Barzanji, ak ku mel ne sun réew mii nii fi ne sëriñ bu mag bii nii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne moom ci xam-xam nii maanaam dayo bi bu rëy rëy la fi ne, bu ñuy tudd borom xam moom dafa gën a siiwee ci mbirum tariqa ak ni mu nekkee ab sëriñ boo xam ni nit ñi dañ ko topp. Waaye nag jëmmi xam-xam boo xam ne buñ doon wax xam-xamu zahir bi itam, buñ ko boo ko doon xool ñim ci tollool, maanaam doo gis ku ko ci àgg li ñuy wax ci wex moo ci sut, maanaam ñu bare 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 bare. Boole kook nag yeneen borom xam-xam yi nekk ci réew mi, tàmbale ko Cheikh Omar Foutiyou, ñëpp ay ñooñu duñ ay borom xam-xam yu ndaw, ba ci ñi yees ñii fi ne bin ñi nga xam ne ay borom xam-xam la ñoo xam ne yegguñ fi, yegguñu ñenn ñi Yusuful Qaradawi, nga xam ne xaw a jëm ci li ñuy wax Ixwaan Muslimuna, ak ku mel ne Muhammad Ibn Ali Alawi al Maliki, ku mel ne docteur Ali Juma, ak mboolem borom xam-xam yi Azhar yi ak suyuxul Azhar yëpp.
Moom lii ma la wax lañ lu ami ci laay la ci diine, lu ñu soppale itam, lu baax la, aada ju rafet la itam, di sunna xasana itam. Ku mel ne docteur Mouhammad Saïd Ramadan Bouti moom it nga xam ne inna lu ma tuxale ci moom bi ma wax ci bidaa, moom it loolu la ci wax. Wax na ne gàmm ci boppam kenn du ko tudde bidaa, ndax ñi koy def jëppiwuñ ko, maanaam dugaluñ ko muy lu yees lu bokkutoon ci diine, déedéet. Jëppiwuñ itam ne mbir la moo xam ni farata la joo xam ni Yàllaa ko wàcce woon, mu bokk ca farata ya wala sunna ya wala ya yonente ba doon digle, déedéet. Mbir dañ koy def muy jur njariñ, njariñ li itam di dellu ci diine ji. Moo tax kenn du ko tudde sunna sayyi'a, waaye sunna xasana moom lañ koy tuddee. Loolu la ci wax. Àgg na sax moom ci wax ne ñi nga xam ne dañuy dem ci ay congrès islamique di def ay gëstu, di waxtaan ci dundu kenn ci seeni kilifa, ñoom ñu taxawal ko ay semaine culturelle yoo xam ne dañ koy waxtaan seen kilifa ba pare bañ ko defal Rasulullahi benn bis boo xam ne dañ koy waxtaane ci moom. Xam nga loolu te noonu gàmm bu amee dañuy dajaloo ci benn bërëb, def ay waxtaan, ñii di jàng, ñii def ay azkar rek ñu ngoog. Léegi nag buñ la waxee ñu ne la ngam léegi lañ fay def, bu fekkee wér nañ dañ ko fay def te muy lu naqar Yàlla, loola ngay aaye rek, waaye bul aaye jëmmi xew-xew bi. Mi ngoog ni ma koy misaale, te yaakaar naa Buuti moom moo koy misaale noonu, mooy jëmmi kër gii nii nga xam dañ ko tabax ba mu jag. Bu fekkee da nga fi am tooguwaay boo xam ne daa noppaliwut ci yow, wala daa am lu la ci jam, nga ne léegi nañ màbb kër gi, xam nga loolu moom xel nangu ko. Léegi da ngay jël tooguwaay bi nga génne ko rek, bu ko dee kër gi moom nga jëfandikoo ko. Gàmmu itam ginnaaw lu am solo, lu am ci la, lu bokk ci diine la. Léegi yow bu fekkee dafa am ay nit ñu cey def lu bon, ñooñee ngay aaye rek ne leen léegi lii bu leen ko defati, wala nga fexe ba yow boo koy def. Waaw, kon mu jullit ñi dañ cee dëppoo moom. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo ci andul ñaar kese kese lañ, mooy imaamu Shaatibi ak Cheikh Omar Ibnu Ali Ibnu Salim al-Laxami Sikandir al-Fakihani. Te ñooñu nag rawatina kii mu mujj wax, Cheikh Omar Ibnu Ali Ibnu Salim al-Laxami Sikandari al-Fakihani, moo suufi la. Suyuti ci Xusnul Muxaadara wax na ne saxiba jamaatan min al awliyaai wa taxallaqa bi aadabihim. Ibnu Xajar Asqalaani ci Addurarul Kaamina wax na ne tawassala inda qabri Cheikh Ibn al Ab, daana def tawassul ca Ibnu Abbas Satri ca qabrum ba. Kooku suufi la. Kon xëy na moom àndu ci, waaye ñàkk gim ci ñàkk àndal ginnaaw borom xam-xam yëpp ñi ci des ñëpp ànd nañ ci, kon loolu du lu ñu kii. Léegi nag am na ñoo xam ni dañoo wax fii lii, wax fee lee. Masalan Ibnu Taymiya aayal na ko ci ay bërëb, waaye am na bërëb yoo xam ni fu mel ne Iqtidaau Siraatal Mustaqim, téeréem boobu dafa wax ne fa taadimu almawlidi wa ittixaaduhu mawsiman qad yafcaluhu baadu nnaasi wa yakunu lahu fihi ajrun azimun li xusni qasdihi wa taadimihi li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lekk am ñoo xam ne dañ koy def te danañ ci amub yool, ndax la tax ñu ci am yool mooy seen yéene ju rafet, ndax jubluwaay baay baax, ndax dañ ci jubloo màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñiy gàmm ñëpp loolu rek la ci jublu fi ne. Am na feneen fu mu wax ci Iqtidaa Siraatul Mustaqim ne wa kadalika ma yuxdis imma mudahatan lin nasara fi milaadi Isa alayhi salaam wa imma mahabbatan lin nabii sallallahu alayhi wa sallam wa taadiman, wallahu qad yusibuhum ala hadihi almahabati wal ijtihad la ala albidaa. Dafa wax ne gàmm gi nga xam ne luñ sos la ginnaaw yonente bi, mën naa am dañ ciy jubloo roy chrétiens yi nga xam ne ñooy màggal juddu Sayyiduna Isa alayhi salaam, waaye mën naa am itam la leen koy tax a def mooy bëgg rek yonente bi rek ak bëgg koo màggal. Nee na fekkee loolu moo leen koy tax a def moom, loolu ijtihaad la boo xam ne Yàlla dina leen ci fay ci cofeel gi ñu am ci yonente bi, waaye Yàlla du leen ci fay. Ibn Taymiya ay waxam moom day xoromu, ni ko sunu kenn ci sunu mbokk murid yu baax, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Ahmed téere bi bind ci Ibnu Taymiya wax tudde ko Fatawa Ibnu Taymiya fil Mizan, ak beneen téere bi tudde Ibnu Taymiya laysa Cheikh al Islam. Jëmmi Ibnu Taymiya ci moom da ngay am ci moom taxawaay yoo xam ne, waaye lii muy wax nii ne ñi koy def ngir nuróog si maanaam chrétiens yi danañ màggal juddug Seydina Isa, waaye nag bokkuñu ak jullit ñi nuñ koy defee moom, ku ne xam na loolu.
Maanaam chrétiens yi dañuy julli, nun ñuy julli, est-ce que kon dañuy bàyyi julli ndax chrétiens yi dañuy julli? Xam nga loolu xel nangu ko. Mais dañuy woor comme ni ñuy woore noonu, waaye bokk na nun ni woore. Xam nga, est-ce que kon nun ginnaaw chrétiens yi dañuy woor rek dañuy bàyyi la ñuy def? Xam nga loolu xel nangu ko. Maanaam chrétiens yi fii ne dañuy def tasbiix, dañuy tudd Yàlla, di sàbbal suñu borom, yor ay kurus, waaye bokkuñu ak nun nu ñuy sàbbale. Est-ce que kon nun dañuy bàyyi ndax chrétien la? Loolu kenn mësu ko wax. Tey fi ne chrétiens yi ñoom dañuy wax ne Isa alayhi salaam dadaa dekkal ay néew. Loolu nun ñi julli ñi dañ koy wax, mi ngi ci biir alxuraan sax nag. Waaye nag ñun buñ ko waxee, lañ ci jublu ak nañ koy waxee bokkut ak na ko chrétiens yi waxee. Ñoom la ñuy def ak nun li ñuy def daa bokkul moom. Te itam du ceegee ni masalan bu fekkee jëf ji ka koy jëf du nit ku baax rek wala mu dem yéefar ci misaal rek, kon jëf jooje moom baaxatul. Loolu it ba tey yëkkul ma ne kenn wax na ko moom, ndax fi ne alquran ji ñu nga xam ne moom la ñuy jàng, tomb yeeg masque yi, ki ñu Yusufa Taq fii moo ko ci def moom, yonte bayiwu ko ci woon moom. Te jullit ñëpp dañ ko nangu, ñëpp di jàng alquran, masque yeeg yooyu. Kon léegi dañoo waroon dindi masque yi ndax ka ko ca def du nit ku baax, ndax moom lu ne def na ko ci njombe, Xajjaaj ibnu Yusuf Thaqafi. Moo tax loolu waxi nim temi moom de. Ba tey kon ci ñi nga xam ne ñoo nga xam ne moom dañ cee dengi dengi moom, nga xam dañ koy wax fii loo xam ne da koy saxal, wax fee itam loo xam ne mën naa mel ne lu koy dingat. Loolu mooy ku mel ne Ibnu Taymiya ak Ibnul Xaaj Abu Abdullah Muhammad ibn Muhammad al Abdari al Taxal. Moom it tagg na gàmm fi ci ay bërëb, waaye nag xas na wala mu ñaawlu yiñ cay def ci yoo xam ne yu naqar Yàlla la, wala mu def na ko ci biir madaxal. Kon ñooñu it am ñoo xam ne dañuy sukkandiku ñoom, fekk ñoom moom saxaluñ waaye weddiwuñ, maanaam weddiwuñ ko itam, dingatuñ ko, waaye itam saxal nañ ko ci bërëb. Kon ñooñu ñi nga xam dañoo weddi gàmm. Kon ñi nga xam dañoo àndu ci gàmm moom bu wér moom, ñaar rek la borom xam, ñaari borom xam rek lañ ci diirub 1000 at yee weesu moom. Ginnaaw bi nag ci at 100 at yii nii, gis nga fi ay gaay yoo xam ne ay jàngkat lañ rek, ñoog sunu mbokki taalibe yi ci daara yi rek ñoo bokk di gëstu itam. Ñoom xëy na ànduñ ci, waaye ginnaaw borom xam-xam yi àndoon nañ ci moom, loolu amul luñ ci wax. Rawatina nag ngir yëpp ànd ci gàmm, maa ngir yëpp dañ ko saxal, xam la ci ngirum imaamu Shafii as-Shafiiya. Foofu mën na la indil waxi Abu Samat al Maqdisi bi nga xam ne Abu Samat al Maqdisi moom ca mag ña la, duna atum 665 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Jawahirul Bihaar bu Cheikh Yusuf Nabahani, Yusuf ibn Ismail Nabahani, téere mi tudde Jawahirul Bihaar, indi na ca waxi Abu Samat al Maqdisi ci gàmmu di ko saam, te kooku ab Shafii la bu ñu xam ci ngirum imaamu Shafii. Ku mel alxaafidul Iraqi itam, Abdurahim ibnu Zeynuddin Abul Fadl, moom it Jawahirul Bihaar bu Cheikh Yusuf Nabhani ca xaajub ñetteel ba ci page 393, moom it indi na fa la nga xam ne moom la wax ci ay ak cëslaay yi gàmmu, te kooku it ab Shafii la. Ku mel ne Abu Zar'at al Iraqi Waliyuddin ibnul Iraqi, kii ma nga xam ne mooy doomi Iraqi mu siiw moomee, Iraqi mi ñu xam, alxaafidul Iraqi doom ji Abu Zar'ata, nga xam ne mi ngi faatu ci atum 826, moom it Bihaar indi na ay waxam mu Cheikh Yusuf Nabhani ci gàmmu ak i cislaayam, te moom Shafii la bu mag bu ñu xam. Ku mel ne alxaafis Ibnul Jazari Shamsuddin, moom it boo demee ci Alxaawi lil Fatawi bu Jalaaluddin Suyuti, moom it ci xaaj bu njëkk ba page 196, diggante boobu da nga gis moom Ibnul Jazari ci li nga xam ne day saxal gàmmam. Waaw, ku mel ne Ibnu Nasir Din Dimashqi moom def na ci téere ak ñeneen ñu bare bare ci ay téere yi, bëggoon naa ko lim waaye day gën a gudd, ay man maa lim jëmm yi rek ak ngir yi liñ ci wax. Ku mel ne Xaafis Ibnu Nasir Din Dimashqi moom ab Shafii la woon, Shamsuddin ku ñëpp la. Moom it Jalaaluddin Suyuti indi nay waxam ci Alxaawi lil Fatawi ci Xusnul Maqsad, moom it wax na cislaay yi mu am, te moom Shafii la itam bu mag ci borom xam-xam yu magee fa la bokk foofe. Ku mel ne Alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani moom it Shafii la, te gis nañ ni mu saxale gàmm ak cislaay yim ci ay waxam mi ngi ci Fatxul Baari, waaye Alxaawi lil Fatawi bu Suyuti itam nettaliwaat na ko. Fatxul Baari nag da ci am yoo xam ne ay diggante yoo xam ne.
Bu dee yi nekk ci machine yi moom léegi da ngay xool doo ko ci gis, loolu jaaxal na ma, waaye Alxaawi lil Fatawi daal bu Jalaaluddin Suyuti moom indi na ko ci. Bu mel ne Jalaaluddin Suyuti ci boobu nag nga xam ne moom day xaafis bu mag a mag a mag, fi ne kooku ci ñi gën a jàmbaar ci te liggéeyal xadis yonte bi ci la bokk. Doon ab suufi nag, moo tax nag xëy na moom mbiram kii ñu ko ak di ko tuumaal ak wax. Yiñ ko tuumaal mooy dañ naan xel mi daal neexut ak, waaye loolu lépp amu ci. Maanaam ab suufi la boo xam dafa àgg ci àgg, waaye mi nga moom nag biir moo bind Alxaawi lil Fatawa boo dee danga fekk lam fa wax ci gàmmu. Ku mel ne Imaamul Qastalaani moom it Shafii la, te moo bind Almawaahibul Ladunniya, wax ci wax yu bari ci gàmmu ak cislaay yi nga xam ne saxal. Ku mel ne al imaam Shamsuddin Muhammad Shami, alxaafidu Shami, borom Subulul Huda war Rashad, téere bu rëy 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 boo xam ne mat na fukki xaaj ak yaakaar naa ñeent, waaw, bu ma juumul, wala ñett. Téere bu mooy téere bi ëpp ci li ma xam ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it mi ngi faatu ci atum 942, xaafis bu mag la. Moom it wax na lu bari ci gàmmu ak ci silaayam, te moom Shafii yi la woon itam. Ibnu Xajar al-Haythami moom it noonu, al Jawharul Munazam ko di ci wax ci gàmmu ak lu wax na ci gàmmu lu bari bari ak cislaayam, moom it ab Shafii la woon. Ku mel ne al imaam Nuruddin Ali al-Halabi, al-Xaafizu al-Halabi, moom it mooy borom téereb Insaanul Uyuun fi siirati al Amin al Mamun, moom it wax na ci cislaay gàmm, moom it Shafii la woon. Ku mel ne imaam Ismail an-Nabhani, moom it moo def téere bi ñu tudde an Nazmul Badi fi mawlidi Shafii, nga xam ne ci gàmm la ko def. Wax na ci ne: waalam bi anna man ahabba ahmada la budda an yahwa ismahu murida, lidaka ahlul ilmi sannu mawlida ardal wara illa guwaatu najdi wala najda. Mi nga kon loolu mooy gàttaluk ngirum imaamu Shafii moom. Kon da ngay jàpp ne ñëpp rek dañoo maase ci saxal gàmm moom, indil ko ay cislaay itam yu wér ci diine. Bu dee ngirum imaam Malik itam ci gàtt, ku mel ne al imaamul Kamal Adfawi Ibnu Suleymaan Abul Qasim, génn àdduna ci atum 694. Boo xoolee sarxu Muxtasar Cheikh Khalil bu al imaamul Xattaab, da nga ca fekk ay waxam ci gàmmu ak cislaay ak lam ci wax ci saxal ko. Ku mel ne imaam Muhammad ibn Ibrahima Sabti Abu, gis nañ li mu wax ci gàmmu, mi ngi fi jógee 723. Loolu it mi ngi ci sarxu Muxtasar Cheikh Khalil bu imaamul Xattaab. Ba tey itam al imaam Ibnu Abbad Abu Abdillah ci sarxu Muxtasar Cheikh Khalil bu imaam Xattaab itam indi na ci waxam, moom mi ngi fi jógee 700 ci gàdday gi. Al imaamu Zarruq Shihabuddin Ahmad Abul Fadl Ahmad Zarruq, ku ñu xam la, moom it mi ngi génn àdduna 899 ci gàddaay gi. Moom it boo demee sarxu Muxtasar Cheikh Khalil bu imaam Xattaab, di nga gis wax jam wax ci gàmmu ak cislaay yaak ak nam ko saxal. Te moom maliki bu mag la. Ñii ñëpp ñooy borom xam-xami maliki ñi may wax ni. Mel al imaam al-Xattaab moom ma waxoon itam, nga xam ne moom it ci borom xam-xam magi maliki yi la bokk. Yaxya ibnu Muhammad al Makki mi ngi fi jógee 995, moo bind sarxu boobu ma doon wax léegi, Muxtasar Cheikh Khalil la sara, mooy sarxu al-Xattaab. Imaam Ahmad al Maqarri Tilmisaani moom it mi ngi fi jógee atum 1041, moo bind Nafxu Tiib min Gusnil Andalus Ratib. Ku mel ne alxaafis itam Muhammad Abdul Baqi Zarqani mi ngi fi jógee atum 1122, moo bind Sharxul Mawaahibi Ladunniya. Wax na ñoo ñëpp wax nañ ci silaa yi gàmm, te ñoom ay maliki ci nattuwaayu imam Malik ci lañ ko jaare. Ku mel ne alqaadi Ibnu Hamdun ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñëwee ci ngirum Abu Xanifata, mën nañ cee tudd ku mel ne alxaafis al imam Burhanuddin Ibnu Ibrahim al Xalabi, fan taalif boo xam ne ko tudde Ruuxu Siyar, wax na ca ci sila yi gàmmu ak gis-gisu daanaka rek alxanafiya ci gàmmu. Moom mi ngi génn àdduna 956 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxaafis Mulla Ali Alqaari itam ab xanafi la, Durrawi fil mawlidi nabawi, nga xam ne moom ci gàmm la ko bind. Moom it loolu da ca indi ci silaay yeeg ak fi mu tegoog Ak ni mu bokkee ci diine ak yi ni demee. Ku mel ne Ibnu Abidin itam, al imam Ibnu Abidin Ahmad Ibnu Abdul Ghani Dimashqi, xam ne moom mi ngi fi, mi ngi génn àdduna atum 1307 ci gàddaay gi. Dafa am sara bu mu def ci mawlid bi Ibnu Hajar al Haythami bindoon. Ibnu Hajar al Haythami dafa bind mawlid boo xam ni da ko tudde Nasru Durar ala mawlidi Ibni Hajar, moom la Abidin tudde sara boobu. Na boobu it téere bu ñu xam la, ñu muul nañ ko itam, ñu bari xam nañ ko. Téere bu am solo la ci gàmmu. Maanaam ñun bu dee fii mawlidu Barzanji lañuy jëfandikoo, moom la ñuy jàng ci gàmmu, moom la Sëñ Tuubaa daa jàng. Waaye ba léegi si xam naa yoo xam ne mawlidu Ibnu Hajar bii nii moom la ñuy jàng, am na ak ñeneen ak ñeneen ko, ak ku mel ne imaam Muhammad Az-Zahid al-Kawsari, di borom xam-xam bu ñu xam, ñu ko ab Xanafi, mi ngi génn àdduna ci atum 1371 ci gàddaay gi. Bu dee ngirum imaam Ahmad Ibnu Hanbal itam, moom it mën naa ne moom it ñoom it mën nañ ne ñi ci ëpp solo ñëpp ànd nañ ci mbirum gàmm. Tàmbale ko ci alxafiz Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Usman Az-Zahabi. Te loolu boo xoolee lu mel ne Siyaru A'laami Nubala ci xaajub 22 ba ci page 334 ba 335, nga gis ne kooku moom ci ñi ànd ak ñi indil cëslaay gàmm ci la bokk. Alxaafis Ibnu Rajab Alxambali, Ibnu Rajab Alxambali mi ma waxoon itam, Zeynuddin Abdurahman, moom itam 795 la fi jógee. Boo xoolee boo ci sarxu Mawaahibu Laduniya ci xaaj bu njëkk ba ay waxam ci gàmmu, te kooku ak Xambali la, muy dem ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Kon ngir yi mën nañ ne ñëpp dëppoo nañ ci mbirum gàmmu. Ñi nga ciy seetee ñu néew lañ doon, ñenn ñi yàgguñu biñ feeñee ci 100 at yi, 200 at, 300 at yi lay doon. Ñenn maanaam néew nañ néew goo xam ni duñu ëpp ñaar, te itam amuñu cëslaay daanaka yu mën a dàq wala yu mën a jàmmaarloog cëslaay yi nga xam ne moom la borom xam-xam yi am ci gàmmu. Kon gàmmu daal sunna su rafet la, ñu ci bég ci Mustafa sallallahu alayhi. Kon bis gënu ko am solo. Bu dee sunu kilifa yi tasawuf yi nag moom, li tax li mu ma leen mooy ñoom ñëpp a ci ànd, moom amul seetee, moom ñee moom mooy borom xam fiq yeeg xadis ak yu def noonu. Gàmmu itam teel naa tàmbali, ni ma ko waxoon. Raxaala wax na gàmmu gum fekkee ca Makkal Mukarrama, te moom Ibnu Jubayr moom mi ngi faatu 540. Kon rixlaam boobu wala rixaal, kitaabu rixaal boobu Ibnu Jubayr, ginnaaw moom mi ngi faatu 540, dégg nga, njëkk loolu kon la dem Makka, ci la fekk itam ñuy def bisu gàmm bi nga xam ne ci la ñuy ubbi këru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni kelu bisu altine ci nee na moom dafa dem fekk leen ci weeru gàmmu ñu ubbi bërëb boobee. Mi ngoog. Kon loolu day wane ne gàmm moom amoon na njëkk koo kii di fa ñëw, mooy Ibnu Jubayr moom, waaw. Te moom ci yi gën a yàgg la bokk moom, waaw, mi ngoog. Kon loolu mënoon naa ci wax yeneen, waaye damay taqalu foofu. Ñu ñaan Yàlla defal nu dégg ak topp. Laaj yi nag xam naa jërul sax may enregistré beneen, mën na maa wax rek ne seetlu naa ci ni daal dayre yi murid yi te nekk bitim réew amaan na, am nañ liggéey bu rëy daal. Jëmmi dayre yi gis naa ne waras na ci gën a dugal ay programme yi jàngale xam-xam, ndax laaj yi nii benn mel na ne moom lañ koy waxtaane ci yii rek la ñuy wax bis bu set. Maanaam man lii bi laaj bi ñu ko laajee daanaka sonnuma ci dajale bi, ndax yii daanaka yi ci bari waxtaan naa ko ba tey. Maanaam moom la, te ni ma koy waxtaane noonu la ko ñu bari ci yoon wi di waxtaane. Waaye nag li tax xale yooyu jotuñu ci bay laaj laaj yu mel ni loolu moom ne benn xëy na ñoom dañ dul ñëw dayra, wala bu ñëwee dayra duñ fa déglu xeeti waxtaan yu mel nii.
Wala boog jafe-jafe daal am na ci foofu moom. Te laaj yi moom, laaj yi neexul ba neexul, waaye daanaka laaj salaf yi la xaw a jëm. Day mel ne ab salaf yi mooy laaj, wala bu dul koo xam ne salaf yi mooy laaj it, maanaam jeexital nañ ci moom. Kon nag jëmmi dugal njàngale ci biir programme mu dayra yi moom, gis naa ne loolu lu am solo la. Te buñ koy defee ñu seet ñoo xam ni xam nañ bu wér jëmmi sëriñ bi ak lim doon woote, te seen xam-xam bañ a nekk xam-xam ton rek, comme xam-xam sunu classe gi nga xam ne dañuy jële ci internet ak yooyu, bañ a nekk ñu mel noonu. Ndax dafa bari ñoo xam ne dañuy wax ci sunu biir, te la ñuy wax li ci ëpp fikr salafi la, maanaam ay salafi lañ fikriyan, donte dañuy intisaab, dañuy askanu ci yoon wi. Moytu la ñooñu buñ nekkee ci dayre sax mën nañoo jël, mën nañoo soppi xeli xale yi, mën nañoo yàq wala ñu gën a defar. Waaye foofu it beneen mbir am na ci, mooy jëmmi maanaam kilifa yi yoon week ak dayre yi, gis naa ne war nañoo gën a jëmit ci muul ay téere. Gëstukat yi nga xam ne mooy sunu classe gëstukat yu ndaw yi, maanaam ay delluwaay yi léeg-léeg moo leen di te delluwaay yeneen yi, lu mel ne sunu mbokki salifa yi, ñoom seen delluwaay dafa yomb. Internet bi yëpp ñoo moom loo bëgg ci seen téere mën nga ko ci am léegi. Ñun ne sunu téere yii nii ak delluwaay yi lu ci bari fi mu ne, maanaam benn doo mën naa jafe ba ngir nga mën koo jënd day seer wala yéen demee daal. Moo tax nag gis naa jëmale liggéey bi ci mool ay téere, lu mel ne lii ñu tontu fii rek, gis naa ne ku ko dajale woon mën naa nekk téere fi ne, donte am na ñu wax ne dinañ ko bind insha allahu taala. Moo tax sax ma kii delluwaay yi ak yaatal ko nii. Waaye gis naa ne daal jëmmi liggéeyu xam-xam moom am na fi moom boo xam ne waris na cee taxawaat liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa lim ne lu leer a leer la, waaye ni mu mel ne lu lëndam ci kanam bëti nit ñi, loolu moom la daal lu mat a taxaw ci kanamam la daal. Kon maa ngi jéggalu bu baax yëpp, lépp bépp baat boo xam ne bu dëng la, maa ngi koy tuub di ko jéggalu ñëpp, di ko jéggalu suñu borom tabaraka wa taala. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.